Bi nga xamante ni montagne bi, maanaam bato bi, costé na ci doj woowule, te doj yëpp doon mébét bato bu tedd boobu costé ci ñoom, waaye Yàlla cërale ko montagne boobu di Juudi. Yàlla nee na: qiila yaa Nuuxu hbit bi salaamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman maak. Yàlla nag ne ko: yow Nuux, wàcceel ci jàmm bu bawoo ci ñun ak barke. Nga gis ne yenent Yàlla Nuux boroom barke la woon, ndax Yàlla ko ko cërale. Boroom jàmm la woon. Gannaaw ba nga xamante ni ña ko sonaloon, Yàlla alag na ñépp. Léegi ñi mu dese njabootu keseem lanu, wante ku Yàlla rëbb kaa ngi ci seen biir, mu di Iblis laanatullahi alayhi, ndax moom Yàlla ko warlul dund ba àdduna bi di tukki. Moo tax ñu ne laajoon nanu, maanaam solo nanu jële ci Ali ibnu Abi Talib, wala solo nanu jële ci Ali ibnu Zayd ibnu Judaan, mu jële ci Yusuf ibnu Mahran, mu jële ci Abdullah ibnu Abbas, mu ne xawaariyuun yi, ca moo di taalube yonent Yàlla Isa ya, laajoon nanu yonent Yàlla Isa ne ko: ñun daal dañu bëggoon nga dekkalal ñu ku fekkee histoire yonent Yàlla Nuux ba mu mën ñu cee nettali dara, ndax yonent Yàlla Isa dafa bokkoon ci ay miraakalam dekkal. Mu ànd ak ñoom ci benn suufu beeñ, mu daldi leen di wax ne leen: ndax xam ngeen? Mu tibb ci suuf sa ne: ndax xam ngeen ku tëdd fii? Taalibe yi ne ko: déedéet, Yàlla ak yonentam ba rek ñoo ko xam. Mu ne: kii fi tëdd de moo di Saam doomu Nuux. Mu daldi jël yetam wu tedd wa, dóor ko ca suuf sa ca bàmmeel ba. Saam moobu daldi dekki, ndax Isa daf ko wax ne ko: qum bi iznillah, dekkil ci sama ndigalu borom. Bi mu jógee, mu ngay fëgg suuf sa ko taq, waaye mu ngi weex furru ak bijaaw. Yonent Yàlla Isa ne ko: ndax bijaaw bi nga deewaale? Mu ne ko: déedéet, bi may dee waxambaane laa, jeune laa woon, waaye nag dama foogoon ne waxtu dekki moo jot. Tiitaay boobu nag moo ma jàpp, looloo tax ma bijaaw. Waaw, tiitaay yowmal xiyaam moo tax Saam moomu nga xam ne doomu Nuux la woon, bi mu dekkee ci bàmmeelam dafa bijaaw ndax tiit ci réglé bi Yàlla nar a réglé jaam yi. Yonent Yàlla Isaa ne ko: bis penc ci jotul, sama nit ñoo wax ne naa dekkal ku bokk ci waa kër Nuux yi pour mu nettali ñu histoire bi. Dañu bëgg nag nga waxtaanal ñu ci histoire yonent Yàlla Nuux mi la jur. Mu laaj ko ay question, moom yonent Yàlla Isa, ne ko: naka la yonent Yàlla Nuux xamee ne suuf wow na, suuf fendi na ba mu nekkee ca bato ba, ndax gaal gi dafa costé woon ci montagne bu ñuy wax Juudi? Saam ne ko dafa yebal benn picc mu ñuy wax baaxoñ, mu di alxuraab, ne ko na dem seetal ko ndax suuf fendi na wala déet. Mu ne wante baaxoñ boobu dellu siwul, ndax dafa bi mu demee dafa dajeek am médd, mu toog fa di lekk ba fàtte ne Nuux daf ko yónni woon. Moo tax Yàlla Nuux ñaanal ko ak tumuranke, looloo tax miinul nit ñi, du dëkk ci kër yi, ci àll bi rek lay dëkk, picc moomule. Ginnaaw si gi nag ci la yónni beneen picc ñu koy wax pitax. Moom la yónni pour mu dem seetal ko ndax suuf fer na wala déet. Ba mu demee, taqal na ay tànkam ban, daggaale na itam ay xobi olive, indil ko yonent Yàlla Nuux, ne ko suuf fer na, ndax olive bi ci suuf laa ko daggee, sama tànk yi itam taq na suuf, ndax boobu ndox mi hauteur bi gudd na guddaay boo xamante ni wax dëgg Yàlla muuroon na garab yeeg yépp. Ci la Nuux nag xamee xam gu wér ci ne kon suuf fer na. Ci la nag wàcc ànd ak njabootam. Ñu ne loolu mooy sabab pitax dëkk ak nit, di picc moo xam ne nit ñi dañ koy jënd di ko yar ci seeni biiri kër. Am na sax ñu gaafal yar bi, waaye picc pitax la, picc la mu Miin nit ñi la ko waral itam moo di topp service ku baax. Nee na bi ñu waxtaaneek moom ba noppi, waa kër yonent Yàlla Isa wax neen ko ne ko: ndax doo ko bàyyi mu ànd ak ñun dem ci kër ga, ndax mën a waxtaan ak njaboot ga fa nekk pour ñu gëm ne Yàlla am na? Yonent Yàlla Isa ne leen: naka ngeen di àndee koo xamante ni wërsëgam jeex na ci àdduna? Kii kay dama leen doon, da ngeen bëggoon rek ku leen waxtaanal, waxtaan nag yéen ci histoire yonent Yàlla Noox. Kon nag bàyyi leen ko rek mu delluwaat dee. Moo tax mu ne ko: delluwaatal dee ci sa biir bàmmeel ci kàttanu Yàlla. Ruuxam daal di delluwaat, mu daal di tëddaat ci biir bàmmeel ba. Kon nga gis ne loolu lépp ci kàttanu Yàlla la ak mbaaxam. Laajoon nañu yonent Yàlla Noox ne ko: noo gisee àdduna? Mu ne: ñaari buntu la rek, dama dugge ci bii, génne ci bii. Bi may dugg àdduna, ci buntu njureel laa dugge, ma juddu ñu ngénte ma. Waaye bi may génn àdduna, maa ngi génne ci buntu dee, ma dee ñu suul ma. Kon dund ak dee rek mooy àdduna. Moo tax ñu ne wowoon na doomam moom Noox bi muy faatu, di ko dénk ne ko: maa ngi lay dénk ñaar pour nga moytandiku ko, di la dénk ñaar pour nga jàpp ko. Mu ne ko: ñaar yi ma lay dénk pour nga moytandiku ko moo di bokkaale ak rëy. Mu ne ko: moytul ma rëy ak bokkaale, baaxuñu. Ndax kat yonent bi nee na kenn du dugg àjjana feek bokkaale ak rëy ngi ci yow lu toll ni atom. Kon moytul ma bokkaale ak rëy, baaxul. Mu ne ko: yeneen ñaar yi ma lay dénk, seeni yiw dafa bari, ndax damay gis ñi leen di wax ni seeni yiw di yéegee di jëm ci Yàlla. Mu ne ko moo di baatu laa ilaha illallah ak subhanallah. Mu ne ko del bari looy wax laa ilaha illallah ak subhanallah. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ndax baatu laa ilaha illallah, suñu boole woon asamaanu juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, nit wax laa ilaha illallah, asamaan ak suuf bëgg naj baatu laa ilaha illallah boobu pour mu bañ a yéeg jëm ci Yàlla. Dooley baatu laa ilaha illallah dana xotti asamaan ak suuf yéeg jëm ci Yàlla. Kon amul dara lu ko mën a téye. Mu ne kon dee ko wax, ndax baat la boo xam ne boo ko dee wax rek, nee na sa yiw a ngay yéeg di jëm ci Yàlla. Mu ne ko baatu subhanallah, nee na moo di jullik mbindeef yi, lépp lu Yàlla bind yaa ngi sàbbal Yàlla. Waaw, yaa ngi sàbbal Yàlla, moo xam ceeb bi ngay lekk la, wala mbubb mi nga sol, wala dàll yi nga sol, wala garab gi, wala lal bi nga tëdd, yépp ñu ngi sàbbal Yàlla. Picc yi, jën yi ci biir géej yi yépp, gunóor yi, sànqleñ yi, yépp ñu ngi sàbbal Yàlla. Nee neen ndax bépp rab buy sàbbal Yàlla, boo xëyee da nga am dépense. Mu ne ko kon nag subhanallah baat la boo xam ne nee na mooy sabab wërsëgu jaam yi di yomb. Kon boo bëggee sa wërsëg di yomb, ndel bëri looy sabal Yàlla, fa innaha salaatul xalq wa biha yurzaquun. Kon ñaar yële la tere doom ji, moo di ashirk billah wal kibr. Mu digal ko ñaar, mu di baatu laa ilaha illallah ak subhanallah. Mu mel ni yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, wax nanu ne ñi ko gëmoon juróom-ñaari nit lañu, te woote na 1000 at yu manqué 50. Am ñu ne déedéet, 10 nit lañu, waaye ku mel ni Muqaatil ak Abdullah ibnu Abbas nee neen 80 nit lañu woon, 80 nit lañu woon. Mu mel ni kon nga gis ne rek njubug Yàlla gi mooy seet xol ya ko neex mu dugal ko ci. Kon yonent Yàlla Noox yonent bu sonn la woon, wante nag wax nañ ne 80 nit yi, nee neen moom moo ëpp ci li ñu soloo, ndax wax nañ ne yonent Yàlla Nuux keroog ba nga xamante ni Yàlla dogal na mu wàcc, bi mu wàccee tombeeg bisu tam xarit, wax nañ ne dafa woor sante ko Yàlla ci mucc gi mu mucc ak njabootam gi ànd ak moom. Nee na looloo tax itam bisu tam xarit baax lool nit ñi di ko woor. Wax nañ ni itam def na 6 weer ci Bato ba. Wante neneen yàgg bu ñu yàgg ci ndox mi ak xool bu ñu doon xool ndox mi moo taxoon seeni bët lëndëm. Keroog bi ñu wàccee tombeek mu di tam xarit, yonent Yàlla Nuux dafa tusngalu, wax njabootam gi ne leen nanu tusngalu ndax xoolaay bu yàgg bu ñu doon xool ndox mi. Tusngal itam wax ne lu baax la ci bisu tam xarit, lu baax la itam ci bët. Ñu ne bis boobu nga xam ne moo di bisu tam xarit, yonent Yàlla Nuux wàcc ci, bis la boo xamante ni du moom rekk moo dajeeg bis boobu. Yonent yu bari seeni xew-xew ci musiba, ay natt yu leen Yàlla tegoon, mu ngi ko teggee ci bis boobu di bisu tam xarit. Yonent Yàlla Nuux jaam la bu Yàlla gërëm, jaam la bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla, Yàlla nettali na histoire am ci surat yu bari ci Alquran, ndax ni mu amee woon pas-pas ak ni mu amee woon itam ak njàmbaar. Moo tax ñu ne dundoon na lu jiitu mbënd mi juróom benni, maanaam 600 at la dundoon lu jiitu musiba taw boobu di wàcc. Gannaaw taw bi nag, bi gaal gi koste, dundaat na 350 at. Loolu boo ko boolee daf lay daal di jox 1000 at yu manqué 50. Kon loolu moom moo di dundam. Kon tabarakallahu, yonent Yàlla Nuux lam doon jàngale moo di rek ne inna daar al axira hiya al xayawaan. Dundu gu na tax gi, dundu gu am solo gi, dundu gu neex gi, dund gi war a tax nit sonn di ko wut saa su ne, waxtu wu ne, mu jaral ko dagg ay nelawam, dagg ay yitteem, dagg léppam, moo di dundu àllaaxira. Waaye dundu àdduna bi da ngay sonn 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 bay bëgg a dee, dajale li nga am yépp ci banque yi, dee bàyyi ko fi ñeneen jëriñoo. Waaye loo sonn pour àllaaxira nag, boo demee fekk ko fa. Moo tax ñu ne wa inna daar al axira la hiya al xayawaan. Kon tabarakallahu mbokk yi, kooku moo di yonent Yàlla Noox, yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem. Tabarakallahu, loolu moo doon histoire am. Seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si nan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene rek continuer ak yéen ci histoire yonent yi. Tey nag ñu bëgg a waxtaane yonent bu ñuy wax Sayyiduna Huud alayhi salaam. Huud yonent la bu Yàlla yónni woon, mu doxal fi mission ba xëy jóge fi. Kon jaadu na jullit ñi xam ko, ndax Yàlla moo jàngale histoire am ci Alquran, ndax dañu wax ne Risalaatu al anbiyaai ila nnaasi qadima wa dacwatuhum ila Allahi taalidatun xaalida tamtaddu juzuruha ila al insaani al awwal wa huwa Aadamu abul bashar, wa tantahi furuucuha bintihaai hada al jinsi al bashari wa qiyaami nnaas li rabbil aalamiin. Neneen yonent yi, mission yi leen Yàlla joxoon ñu jëme ko ci nit ñi, wax nanu ne yàgg na seenu ko woote itam jëme ci Yàlla ak tawxiid bu wér. Loolu lu cosaanu la te itam du fi jóg feek nit a ngi ci dund ci kaw suuf. Loolu nag mu ngi dale ci bi Aadama tegee tànkam ci kaw suuf ba buftu ba di wal. Adduna bi nit ñi duñu dañ di dégg ay ndaw yu nga xam ne dañuy waxal Yàlla, di wane ay tegtali dooleem pour nit ñi gëm ko, xam ne mooy borom bi. Lu jamono indi ci mbamb ba tax itam, maanaam lu jamono indi ci xew-xew ba tax nit ñi réere seen boroom itam, am na ñoo xam ne réere wuñu seen boroom, ñooñu ñooy fàttali nit ñi, ñooñu ñoo di yonent yi. Ba ñu fi jógee nag, Sayyidina Muhammad moo fi nekk. Yonent bi itam bi mu fi jógee, bàyyee na lettre bi ñi nga xamante ni ñoo di ay xulafaa oom. Ba ñu fi jógee, boroom xam-xam yi ñoo fi nekk. Noonu nag la mbir mi di continuer ba yowmal xiyam. Mu mel ni kon Yàlla mooy jàngale histoire yonent yi. Loolu tax mu wax ne: wa laqad jaahum min al anbaai ma fihi musdajar. Mu ne yéefiri Màkka yi de, indil naa leen ay xabaare yonent yu nga xam ne mënoon nañu cee waaroo, waaye njubug Yàlla gi am nañu ci dul am dara, am nañu ci dul mos. Njub boolu añ la rek bu ñu tàcc ci ëttu kër. Am na ñoo xam ne danañu xiif dem lekk ci ba suur, waaye am na ñoo xam ne duñ ko jege sax. Moo tax ñu ne man yahdi Allahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Képp ku Yàlla namm ci yow njub, foo dégg njubu Yàlla wuccu ko, waaye képp koo xamante ni Yàlla nammul ci yow njub nag, foo seen njubu Yàlla gi rek teggi ko. Mu mel ni Huud mi nag dafa bokkoon ci yonent yi nga xam ne Yàlla daf leen yebal ñu nekkoon fii ci kaw suuf doon jàngale ak njub, di jàngale tawxiid bu wér. Moom Huud mu ngi juddoo ci suuf suñuy wax Axqaaf. Suuf suñuy wax Laxqaaf fa la juddoo. Mu ngi nekk nag ci shimaalu Xadramawt. Ñu ne Xadramawt mu ngi nekk ci réew mu ñuy wax Yaman. Moom Huud mu ngi juddoo ci famille boo xam ne ñu ngi koy wax famille Aad. Ñu ngi bokk ci arab yi nga xam ne boo toppee seen askan dañuy delluwaat ci yonent Yàlla Nuux. Yonent Yàlla Huud, wax nanu ne xeet wi ko Yàlla yónni woon xeet wu yéeme lanu, ndax Yàlla daf leen mayoon jëmm yu rëy, may leen itam kàttan. Wante xéewal gi leen Yàlla defal ci wàllu mbind ak kàttan gi mu leen jox ak xéewal yi ma wàcce ci ñoom.
Taxoon nañu fàtte Yàlla, sóoraale wuñ ko ci dara. Yàlla nag yebal fa Huud pour mu waar leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Moo tax ñu ne wa qissatu Huudin alayhi salaam ka qisasi al anbiyaai alladina sabaquuh hiya qissatu daawa ila tawxid. Istuwaaru yonent Yàlla Huud mook istuwaaru yonent yi weesu benn la, ndax yonent la woon rek bu doon woote jëme ci tawxid. Moo tax woo na leen moom Huud, woo na ay nitam di ay mbokkam ci pour ñu wéetal Yàlla, bàyyi jaamu xërëm, ndax xërëm yi ñuy jaamu ay xeer yu tëx lanu, duñu dégg, duñu gis, te itam mënuñoo lor, mënuñoo jariñ. Loolu la Borom bi subhaanahu wa taala tudd ci Suratul Araf ne: wa ila aadin axaahum huudan qaala yaa qawmi icbudu Allaha ma lakum min ilahin gayr afala tattaquun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na maa yónni ci giir Aad seen mbokk mu ñuy wax Huud. Yàlla xeet wu ne dafay tànn ci seen biir yónni, waaw, ndax Yàlla du yónni jàmbur ciw xeet. Nga gis ne kon yonent yi fi jiitu woon yépp, ku ci ne ci say mbokk leen la yónni. Seydina Muhammad rek la ñu yónni ci nit ñépp. Huud ne leen: yéen sama nit, lu tax ngeen di jaamu, lu tax du ngeen ñëw jaamu Yàlla walis leneen? Xanaa du ngeen ragal seen borom? Beneen aaya itam ñëw na, Yàlla ne: wa ila aadin axaahum huudan qaala yaa qawmi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru in antum illa muftaruun. Waaye soo demee ci Suratu Shuara, Yàlla mu ngi wax ne: kadabat aadun almursalin id qaala lahum axuhum huudun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiicuun. Soo demee ci Suratu Shuara, Yàlla mu ngi fiy nettali histoire bi. Nee na Huud nitam yi weddi nanu ko, ndax ba mu leen waxee ne leen xanaa du ngeen ragal Yàlla, dañu ko weddi. Ba ñu ko weddi itam, nee na leen inni lakum rasulun amin. Wax boobu nag mook yonent Yàlla Nuux ñoo ko niroole, ndax baatu wóor yonent bu ñëw wax nga ko, ndax ab yonent du wor, lu mu wax rekk dëgg la. Mu mel ni fa fi kulli hadihi al ayat nara dacwata ila tawxidillah wa cibadatihi wa tasjili alkadibi wal iftiraai alayhim bi tarkihim cibadat Allah. Ñu ne boo xoolee ay yépp, da nga gis ne yonent yi, maanaam da nga gis ne woote jëme ci wéetal Yàlla ak jaamu ko, ku ko mas a def itam dendale nanu ay duur aki fen ci sa wet, fen loola weddi la. Wante loolu taxul benn yonent yokkat ca la nga doon def ba Yàlla nee na dégluwuñu la, wala Yàlla nee na ñu dóor la, mettital la, wala Yàlla nee na ñu sofantal la tax nga bàyyi. Musul dal benn yonent. Da nga daan nekk kay di woote, lu ne nga daj ko ca. Waaw, loo ci am rek jël, xam ne Yàlla ci boppam moo la woote loo. Te itam ñoom dañu xamoon rek ne woote bi jëfe ndigalu Yàlla rek la ñuy woo jaam yi, waaye xamoon ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Lu waay góob rek boppam. Ñoom lu baax li ñu nekk di ci woote, mbaax googu la Yàlla yéene mu tas, moo tax mu woote loo leen. Waaye Ab yonent bu baaxee xeet wa bon itam, bu musiba bon ba ñëwee, xeet wa lay faagaagal, waaye moom yonent boobu du ko wàññi dara. Moo tax sikk nekkul ci ne Yàlla ñoŋal na ay yonentam ci xel mu jub ak xalaat bu mucc ayib. Jox na leen itam ci ay argument loo xamante ni mën naa leeral lëndëmaa yu sikk ak ngëlëmte. Ñu gis ne itam yonent Yàlla Huud soobu na ci yoonu woote, wante nit ñi muy waxal nit ñu dëgër bopp leen. Fàttali na leen xéwalu Yàlla, wax na leen ne leen ni leen Yàlla bindee mësu ko bindee benn nit, kàttan gim leen jox ci wàllu yaram mësu ko jox benn nit. Mu def leen ngeen di kuutaay gannaaw nitu Nuux ña, ndax ba Yàlla raxasee suufam ba nga xamante ni Nuux ak ñi ko gëm rekk a des, yéen la bindaat ci ginnaaw Nuux, ngeen nekk ci kaw suuf, mu naatal suuf, lu ngeen bay mu sax, tabarakallahu, manqué wu leen dara. Wante Yàlla moomu de fayu leen ko borom, ndax yéen a ngi def li mu gën a bañ te moo di bokkaale. Ñu ni yonent Yàlla Huud su fekkonte ni ku tàng xol la, su fekkonte ni itam nekkul woon ku Yàlla yaral boppam, kon dey dana sànni woote bi dem, ndax lañu ko ca tegal gannaaw ba mu waxee kàddu yu baax yooyu ba noppi, moo di ne def neen ko ca sax lu raw saaga. Waaye déglu lim leen tontu, Alquran nettali ko. Alquran nee na soo demee ci Suratul Araaf, yonent Yàlla Huud ba ko aw nitam lore ci kàddu, lor ko ci seeni loxo, nee na jëflantewul ak ñoom ci xol bu tàng ak mer, dafa jëflante ak ñoom ci yar ak teggin. Daf leen wax ni: walakinni rasulun min rabbil alamin, uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Mu ne leen: man de ab yonent laa bu jóge ci borom bi, Yàlla ma yónni, daf ma jox leetaram rek ma leen koy jàngal, te kat dama leen a tane ci njub rek di leen ci laaye biir. Kon nag ngeen xamee ko noonu, wante man meruma, ay taxuma jóg, jàmm rek moo ma tax a jóg, Yàlla ma yónni. Mu mel ni mu ne leen: awa ajibtum an jaakum dikrun min rabbikum ala rajulin minkum li yundirakum wadkuru iz jacalakum xulafaa min bacdi qawmi Nuux wa zaadakum fi lxalqi bastatan fadkuru alaa Allah laallakum tuflixuun. Mu ne leen: ndax dana leen yéem Yàlla yebal nit ku koy waxal ci làmmiñu boppam, nit kooku Yàlla yónni ko pour mu waar leen, fàttali leen borom bi, gannaaw ba mu leen defee moom Yàlla ngeen di kuutaay ci gannaaw nitu Nuux ña, mu jox leen xéewalu bind ci wàllu yaram, fàttaliku leen xéewalu Yàlla yi ci yéen, mën na am loolu jur ci yéen ak texe. Yéen sama nit, jéggalu leen seen boroom, summa tuubu ilay, tuub leen jëm ci seen boroom, yursili samaa aleykum midrara. Su ko defee Yàlla dana tawal asamaan, dana leen dolli kàttan, teg ko ci kàttan gim leen mayoon. Waay waay, wala tatawallaw mujrimin, yéen kat bu leen wëlbatiku nekk nit ñu bon, nekk ay criminel, Nekk nit ñu nga xamante ni da ngeen di sax ci mooy fetteerlu ci bokkaale. Ñu ne nitu yonent Yàlla Huud yooyu, nit ñu bari woon alal lanu, ba daawuñu nangoo tabax ci xur, ñu ngi daan tabax ci montagne. Lu tax? Ngir puukare. Xeet wu bari bu bëggoon tabax lanu. Waaw, ci doj wu gudd lañuy tabax pour mën di puukare wonte ci maa la gën a rafet kër. Yàlla jox leen itam xel mu rafet ci wàllu tabax, ba château yi ñu daan tabax château yu yéeme la. Waaw, su ko defee ñu ci daan puukare wante di ca fo. Seen tabax yi nag li ci ëpp fo la woon, am po rek moo leen taxoon a jóg. Te itam Yàlla jox leen force ba ku ñu masaana mere, bu ñu lay rey, dañ lay rey rey bu ñaaw ndax kàttan gi ñu amoon. Waaw, da nga koy xool léegi ci Américains yi li leen Yàlla defal, tabaarakallah. E bu dee ci wàllu tabax, mën neen ci lu ne. Bu dee force bi leen Yàlla jox itam, mën neen ci lu ne. Ñooñu nitu yonent Yàlla Hud ya, misaal leen ci ñoom. Yàlla ne: atabnuuna bi kulli riicin aayatan tacbathuun wa tattaxiduuna masaanica laallakum taxluduun wa ida batashtum batashtum jabbaarin fattaqu llaha wa atiicuuni wattaqu alladi amaddakum bi.